Xaat ma mic ma tegaat lu raay, tegaat lu lay fay te du sedd du tooy. Ku negam di seen tala tëdd fu nooy, duma rëbbu di sooy, maay mbaroo di njaay. Songu ma jooy ni nga seen ma di daw ni ku gis ay cooy. Zi si kaw bit bit dara du doy, dem ci yóbbu seen fiti fa ku ne di wooy. Ni nga jiitu jàkk taxul jiite jàkk, jiite gem bi ndànk takk laa gën a jege ka teggi tànk. Doo fi tànk fi may roote du li ñuy dànk, def si ndànk tout tànk bi miin na banque weñ di bant kenn du gàntu no ñeel na jant wala sant samay kàddu partout def tuur duluur ni buru si pour nga séeréer yi suwa ni nga may si wur su la méttee na nga kitte xadar la ma dikke ni ka daanaan du dutte noo naaje bi dutte taxul ñu gudde zitale ni kute utilisé la sànni ci poubelle utilisé maa ngi si lu bees di def lu xees ak am lu des yokk sama vitesse. Bul ma juger maa ni nga yow, bul ma juger ba ma xamul noonu, bul ma juger wax si man lu la leerul, bul ma juger ba ma xamul noonu.
Boo xasee gëm sa bopp ba noppi teg tànk war a tula mën a ne.
Ñoo fi teg tànk man li ñuy def di nga nangu niigam baa nga bañ.
Bu dul Bet Family ëllëgeem bi kan moo ko war a mën a diriger?
May lañu diriger noo triser moom la ñu priser.
Kon technique, contact physique lépp ngi si ñun, non ni nga duñu tricher.
Man li may def gëm suñu bopp, yaakaaruñu kenn ni nga noo picce.
Bu ma toppandoo bokk ñu li ñuy def dama ko mën dafa yomb comme li ñu may dicté.
Ici c'est BT, lu ñu def ñu la neex, su la méttee mën nga quitté. Just one, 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 Just one.
Just one. Just one. Just one. Just one. Just one. Just one. Foomi bet bi ñoo dellu si toog nii yuuri di mbalax suñu xel yi di xelli ci bataaxelu bet bu sët nanti doon liir géeju xam-xam la ñëwal tànk nga dolli mënuñu guddee ndax dañu ñu yónni ñu doon duñu dem xalaatuñu fi woon li ndawalu rab bi ñun ñoo ko fi tonni te ñoo ngi ci sa kaw jaru nga ñu di soññi ndax dañu bàyyi lépp ñëw song fi job bi job bi dina law jaru laaj dina gaaw ndax duñu timb ndaw Bet Family ci kaw muy liir ba muy taw ku bañ gisuñu la mbaaw hey ku nangu am nga cër mais ku bañ la tër ren leen xaar ni nga mënul ñàkk tar yoonu ndaw la mënul bar di nga xaar di boo ñu xaar bigal si ñag nañu xaar ndax berti bet dañuy nit di du tiit xelu seen làmmiñ ñu seet suñu rab nga ne du nit ñoo ngi jam te fu ñuy wisee du fii ñu nuy stop du ñuy gis ñu gondi bari fii woowee ñu ee su dee xamuloo nit yi des na tuuti di nga dagg tike soo bëggee gis phénomène yi alright.